Noo ko gisee, coowal Gana Gueye ca France?
Waaw, coowal Gana Gueye ca France moom, ni ma ko gisee rek mooy tubaab yi defati nañ seen manin, ndaxte ñoom coowal ngóor jigéen mi ci àdduna bi ñoom ñoo ko ŋànk. France nag yàgg na ci loolu. Kàngamu franc-maçon yi nga xam ñoo ŋànk ngóor jigéen ci àdduna bi, association yi ci ëpp doole comme ADEOS, ñoom ci loolu rek lañ nekk di xeex. Idrissa Gana Gueye nag ab sénégalais la boo xam ni dafa signé ca Paris Saint-Germain, mais ba mu fay signé, signé wul woon ni dañuy salfaañe ngëm-ngëmam, parce que solal ma ab tisetu góor jigéen, kooku jàpp naa ni buñ la koy defloo te yow nga am sa ngëm-ngëm, sa diine di la tere lépp luy kañ góor jigéen, nga ni man soluma ko parce que daaw la ko def, wut ay pexe sax pour bañ mu ñaaw, mais moom liñ ko bëggoon defloo rek la bañ a def. Mu àndoon ci daaw ak Abdou Diallo. Ren it mu ñëw taxawaat, mu gën a fës nag parce que ren blessé wul, wanewul ni dafa feebar, mais ñëpp dañu gis ni moom nangu la sol t-shirt góor jigéen yi nga xam ne ci mois de mai ci la ñuy fës di def seeni célébration, surtout le 17 mai ak semaine bi nga xam ne presque ci championnat yëpp dañ leen a solo ay maillot góor jigéen. Man jàpp naa ne Idrissa Gana Gueye, Sénégal yëpp ñoo war a nekk ci ginnaawam. Bu fekkente ne li may gis sax ñu ni président de la République moo ko fesal, loolu rafet la, parce que nag sunu doom. Su nekkee ci
Lu wér la, parce que Macky Sall mi nga xam ne d'accord ak moom ci dara, ànd na ak Idrissa Gana Gueye ci taxawaayam. Noo ko gisee kon?
Waaw, loolu moo tax ma ni bu dee noonu ma ko gisee ci réseaux sociaux yi lu authentique la, dama koy rafetlu, parce que ñun contre ñu nit, dañuy contre ay jëfin yoo xam ne nit mi ngi koy def, muy président de la République ak ku mën a doon. Kon su defee lu baax, dañuy nangu lu baax la, parce que gis naa président Macron def tweet boo xam ni day dooleel ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex Idrissa Gana Gueye. Kon président de la République taxawee moom it fësal ni mi ngi ci ginnaaw doomu Sénégal bi nekk Paris Saint-Germain, man jàpp naa ne loolu rafet la. Sénégal yëpp ci war a taxaw, parce que ñun li ñu gëm mooy ngóor jigéen, ñun suñu réew ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, parce que dafay salfaañe suñu ngëm-ngëm, dafay waroo ak li nga xam ne moom lañu suñu diine sant, muy diine yi fi fees fii Sénégal, muy diine islam kon diine chrétienne. Kon jàpp naa ni Idrissa Gana Gueye li muy def dañ ko war a rafetlu. France nag mënuñoo taxaw lawal mbon ca seen réew, bëgg ne dañ koy lawal ci àdduna bi. Li coow li am yépp ci àdduna bi mooy franc-maçon yi ak góor jigéen yi xam ñoo lënkaloo, dañoo am seen gis-gis ci àdduna, muy loo xam ne mën nañ leen ko nangul. Ñun amuñu problème ci loolu, mais li ñu mënta nangu mooy ñuy def genre universalisme, daan na ñoom nii lañ gisee àdduna, sur le plan culturel nii lañ jàppe ni noonu lañ war a doxale seen àdduna.
Na ko forcé ñëpp.
Mais na ko ñëpp doxale noonu ci pàcc bu mën a doon, ci culture, ci njàng, ci lu mën a doon, na ñëpp tënku ci ñoom seen gis-gis ci ni àdduna war a doxe. Kooku nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, France yàgg na yabaate, mais yabaate bii dafa gën a jéggi dayoo. Kon nag Idrissa Gana Gueye li mu def courage la, parce que ku mën a taxaw muñ ay milliards yoo xam dañ la koy fay, parce que fi mu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi ko singali, ku nekk di ko kawti kawte. May wax nañ wàcc yàbbi doomu jàmbur ji, parce que moom li mu def néewul dafa ŋàññ ñi nga xam ñoo ko sol.
Yëkkatiwul kàddu ba léegi.
Ba léegi yëkkatiwul benn kàddu.
Fédération France bu football am nañ bànqaas bu tudd commission d'éthique. Dañoo bëgg ñeeñu Idrissa Gana Gueye yëkkati kàddoom, leeral taxawaayam, mbaa mu jéggalu sax, mbaa mu sol maillot bi pour wane ni àndul ci xeex góor jigéen.
Loolu mooy yebaate, parce que Idrissa Gana Gueye bu waxoon ŋàññ ñi ko sol, kon boobu mënees naa wax sax ni moom gis-gisam la bëgg a imposer ñeneen ñi, mais moom daf ni man soluma ko, te ba léegi waxu ko, dafa jëf rek, maanaam loo xam ne diineem da koy tere, parce que jullit du nekk góor jigéen, du kañ góor jigéen. Kooku lu leer la. Képp koo xam ne nitu dëgg nga, war nga xam ne nit mënoo ko teqale ak diineem, te loolu diineem moo ko sant mu def ko. Kon ñoom buñ ko bëggee forcer pour mu dem sol maillot bi wala mu taxaw regretter li mu def, kon day mel ni dafay renier wu. Te loolu man gëm naa ne Idrissa Gana Gueye du ko def, parce que li mu def ci ngëm-ngëm la ko teg. Te ku ñoom tubaab yi dañuy ñàkkal fayda gëm-gëmu nit ñi. Ngëm-ngëmu nit du caaxaan. Idrissa Gana Gueye taxawaay bi mu taxaw, bu ko Paris Saint-Germain bëggee forcer, ci li ma gëm man, da leen di abal dem feneen, parce que nit dañoo gëm ne àdduna bi dañ fee jaar dong di dem, te bés penc ku ci nekk li nga defoon fii ci àdduna da ngay rendre compte Yàlla subhanahu wa taala. Kon Idrissa Gana Gueye ay milliards ak nekk ci équipe bu mag munu koo te moom équipe bu ne soxla na ko actuellement, munu la tax muy salfaañe ngëm-ngëmam. Kon li ma gëm mooy luñ ko mën a xoqatal du tax mu dellu ginnaaw. Kon nag li mën a am rek Mooy ni Français yëpp nekkee, ñu ëpp ci ñoom en tout cas, di taxaw di ŋàññ li nga xam ni moom mooy taxawaay Idrissa Gana Gueye, noonu la Sénégalais yi tamit war a taxawee, ñun ñëpp, ci boor bu ñu mën a féete, nekk ci ginnaawam pour wane ni am na droit def li mu def, contrairement ak lu mu dégg certains di ko wax. Mooy moom signé wul woon ni luñ ko mën a teg da koy nangu, même bu dee day waroo ak diineem ak ngëm-ngëmam. Kon nag Idrissa Gana Gueye, man maa ngi koy félicité, di wax yeneen joueurs Sénégal yëpp ak joueurs, pas joueurs Sénégal yi kese, mais joueurs jullit yëpp yi nekk ci àdduna bi, ci équipe bu ñu mën a doon, ñu taxaw am la même position que Idrissa Gana Gueye, comme ni ñu ko doon amee ci bi coowu boddi konte ci waasoog yooyu amee, ñuy jéem a def ay cris de singe, di wane ni nit ku ñuul, di ko suufeel. Ñoom ñëpp dañoo taxawoon, même tubaab yi di taxaw di ànd ak ñoom, tubaab yi nga xam ne am nañ ay ngëm-ngëm. Kon tey dama gëm ni muy tubaab yi muy, parce que lii lu sérieux la te mën na andi ay mbir yoo xam ne ëllëg mën na jur musiba. Mais ñoom dañoo yab Idrissa Gana Gueye, mais ñi ngi waaj a dem Coupe du monde Qatar, mais lu ñu leen wax, dañ ne leen bu benn drapeau góor jigéen jóg, parce que dafay waroo ak seen gëm-gëm. Mais loolu duñ ci wax ñoom. Mais Idrissa Gana Gueye ni moom du sol maillot góor jigéen, ñu ne ko par force da nga koy sol wala da ngay fësal ni loolu nga defoon du c'est pas de l'homophobie et que yow da nga war a ñëw wane ni li ñuy def nii da nga war a jàppale góor jigéen yi. Ñun li ñu gëm mooy góor jigéen, xeetu mbon mbon bu gën a rëy góor jigéen ci àdduna amul. Kon Idrissa Gana Gueye daal, gàcce ngaalaama moom, et que maa ngi pousse képp koo xam ni football kat nga, buñ la naree solloo maillot góor jigéen, parce que ñoom dañ ni ñoom ñoo fay pour équipe yi sol seen i maillot, ñoom góor jigéen ñi. Ñu ne kon Idrissa Gana Gueye, comme dafa signé Paris Saint-Germain, amul droit bañ a sol maillot bi. Man leen non, loolu mooy ban logique? Donc ñoom bu ñu fayee, fay nañ, mais moom am na droit taxaw ni solul maillot bi, parce que maillot bi bokkuloon ca la mu xaatimoon. Bu doon ba ko Paris Saint-Germain di jël, leer na man dañu ko yow mii Idrissa Gana Gueye, bis bu ñu la def loo xam ne dafa woroo, parce que bu ngeen fàttalikoo, daloon na fii benn joueur sénégalais boo xam si mi ngi woon à Newcastle, Papiss Demba Cissé, bi ñu jëlee sàngara soo xam ne dañ koy kii à l'époque bëgg ko solo, xuma publicité.
Carte xaalis.
Carte xaalis, voilà. Mais dafa taxaw bañ, mais dañ ko nangul, ñu xam ne lii moom dafa waroo ak ngëm-ngëmam. Mais boobu c'était moins grave sax pour man que lii ñu bëgg a forcer Idrissa Gana Gueye. Donc moo tax man li ma gëm mooy, gis nga, nañu arrêté. La Ligue française de football nañ xam ni moom dafa am ngëm-ngëmam. Français yi nañ nangul Idrissa Gana Gueye ni diine moo ko sant taxawaay bi mu am. Keneen ku def leneen nag, yaa ko def, mais li ma gëm mooy sa ngëm-ngëm war na laa jaral lépp luñ la mën a teg ci nooteel nga muñ ko, ndax sa ngëm-ngëm, pour que ëllëgee nga dem jàkkaarloo Yàlla subhaanahu wa taala, ñaan mu àttale ci yërmandeem.
Ñu ngi jàng ci ngoon sax ne Paris.